Asalaamaaleykum sunu mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, dellusiwaat rek di continuer sunu waxtaan ak yéen ci masque yi, ni ñu koy daal di jëfandikoo dafa am solo. Masque yi nag, comme ni leen ko doon waxee démb rek, bu ngeen suivre étiquette bi di ngeen gis chaque partie nan ngeen ko war a jëfandikoo. Donc bu ci njëkk mooy ngeen raxas seen loxo. Raxas seen loxo nag dafa am nu ngeen koy defee, dafa war a gën a loxo yi set wecc. Donc bu ngeen takkee ay jaaro yu mel ni, da ngeen di dindi jaaro yi carrément ba mu set, dindi ko, daal di raxasu ba set wecc. Bu ngeen dagg seen wey su ngeen ko mënee, bu ngeen ko mënul aussi ngeen nettoyer biir wey yi ba mu set wecc. Su ko defee bu ngeen di nettoyer, ngeen raxas diggante loxo yi ba mu set wecc, baaraam yi yëpp ba mu set, ba mu set wecc yëpp, doore nag fomp ba set, doore yi mën a jël sa masque nga sol ko. Loolu mooy partie bi nga xamante ne moo jiitu. Su ko defee ngeen sol seen masque. Masque bi nag, bu ngeen koy sol, ngeen vérifier est-ce que masque bi bu ngeen noyyee dina jàll ci tissu bi, pas mu nekk foo xamante ni day am fuite. Fuite mooy day jaar ci diggante fii wala mu jaar ci diggante bakkan yi wala ci suuf. Bu dee masque bi da ngeen noyyi ngelaw li jaar foofu, ça veut dire que masque bi am na ay risques que virus bi mën a jaar ci foofu nga xamante ni fa nga sentir ni ngelaw li mu fay génn. Donc moo tax tissu bi ngeen di utiliser ci masque bi, tissu bi war a nekk tissu boo xamante ni day filtrer ngelaw li, ngelaw li mën a génn ak bu ngeen di noyyi mën a dugg. Parce que bu ngeen fekkee da ngeen a filtrer mu génn te mënut a génn, day des ci biir masque bi. Bu desee ci biir masque bi, bu ngeen di noyyiwaat nag, gaz carbonique ngeen di noyyi, te boobaa bu ngeen ko noyyee mën na leen jural yeneen feebar wala yeneen xeetu jàngoro yoo xamante ni du li gën. Donc moo tax ñu ne nag ngeen di utiliser masque, ngeen xool ban type de tissu la, est-ce que yéen a ngi noyyi correctement. Donc loolu mooy jiitu. Su ko defee bu ngeen noyyee correctement, ngeen vérifier est-ce que amul benn fuite, ndax dafa war a étanche, dafa war a jël rebordu bakkan bi wëri ba ci suufu sikkim bi. Loolu mooy masque bi moo la mën a protéger. Donc loolu tax ñu tuddee que masque barrière pour le grand public, parce que public bi, comme da ngeen di wax, dajeek nit ñi, ngeen di saafonte, waxtaan, bu ngeen waxee nag warut a génn keneen aussi bu waxee virus bi warut a mën a jaar fenn. Loolu mooy yi nga xamante ni moom ngeen war a toppatoo. Su ko defee bu ngeen di sol masque bi, masque bi mën leen aar, aar ki ngeen dendal. Su ko defee feebar bi gaaw fay jógee. Ni leen wax nag ngeen partagé ko, su ko defee ñëpp mën a jëriñu ci ni ñuy jëfandikoo masque yi. Ngeen abonné ci page bi, su ko defee vidéo yi bi ñëw incha Allah ngeen mën ko jël, ñu daal ci gën a jàngat, aar sunu bopp, aar ñi ñu dendal ñëpp. Su ko defee feebar bi gaaw fay jógee. Jërë ngeen jëf, ba beneen incha Allah daañu ñëwaat rapidement defal leen yeneen vidéo. Bu ngeen amee laaj aussi ngeen laaj ko, comme ça ñu mën ci tontu incha Allah. Jërë ngeen jëf.